أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, mbokki teewlu seen rajo Manoré FM, di teewlu seen émission Digle ak al oustaz Abdoulaye Saïd Gueye, ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi sant suñ borom subhanahu wa taala, moom mi bind doomi aadama ci gën gee rafeti bind, doxewul boppam, doxewul ay loxo, boolewul loxo ak i tànk di koy doxe, waaye dafay doxe tànk, bopp ba nekk ca kaw. Kon ñu ngi sant suñ borom subhanahu wa taala, moom mi nga xamee ne moo ñu digal ñuy digle lu baax tey tere lu bon. Te loolu nag moom mooy drapeau bi nga xamee ne moo ñu def ñun xeetu Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu nekk ngën gi xeet. Ñu ngi koy ñaan mu jullil ñu ci yonente boobu nga xamee ne moom la yónni ci axiru zaman, mu wax ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam. Moom mi wax ne kenn ku nekk ab sàmm nga, te sàmm bu nekk nag dana la laaj sa caaw bala ngay jéggi yowmal xiyaamati. Mu wax ne góor sàmm la ci soxnaam ak njabootam, kon mu ngi koy dénk nag mu rafetal caaw googu, sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, démb waxtaan nañ ne weer wi nekk nii mooy weeru xaj, muy weeru tabaski, di weeru jigéen ñi. Waxtaane nañu kaaba gi, ni nga xamee ne suñ maam Hajara noonu la doon dimbalee doomam yonent Yàlla Ismaayil ak borom këram du yonent Yàlla Ibrahim alayhim assalaam, ba ñu taxawal nag kaaba gi ci ndigalu nag suñ borom subhaanahu wa taala. Waxtaane nañu Arafa, muy place boo xamee ni palaasu jigéen la, ndax suñ borom subhaanahu wa taala bi mu wàccee suñu maam Aadama ak suñu maam Hawa ci kaw suuf, Aadama mu daldi koy wàccee ca Inde, suñu maam Hawa mu wàccee ko nag ci Afrique de l'Est wala Afrique orientale, loolu la neex nga wax, mooy booru Érythrée, Djibouti, Somalie, ba ngay wàcc ci Kenya, Tanzanie, Rwanda, Uganda, ci boor yooyu daal muy Afrique de l'Est. Suñu maam Aadama bàyyee ko Inde di wër, di dox, di wëri nag ka dagg ca moom te mooy Hawa. Suñu maam Hawa moom it di wëri borom këram muy maam Aadama. Fa ñu daje nag, wax naa ne foofu moom mooy Arafa. Te gis nga, képp ku dem Màkka te demoo Arafa, sa xaj baaxut. Képp ku dem Màkka te demoo Arafa, sa xaj baaxut. Moo tax même ñi nga xamee ne seen yaram dafa sutante ba ñu nekk ci l'hôpital yi sax, bisu Arafa dañ leen di andi ñu toog nag toogaay ba nga xamee ne suñ maam Hawa toogoon na ko nag di xaar foofu suñu maam Aadama. Kon mbokk yi, dinaa wax ne weeru jigéen ñi la, ndax Safa ak Marwa mu ngi nii, moom it jigéen moo ko dawoon juróom ñaari yoon. Ba tax nag ku dem Màkka te dawoo Safa ak Marwa it, sa xaj du baax. Kon gis nga jigéen jëlam ko dawoon muy suñu maam Hajara, képp ku dem Màkka danga ko toppandoo ci loolu. Gis nga bi nga xamee ne suñu maam Ibrahim alayhi salaam, ci ndigalu suñ borom subhaanahu wa taala, bàyyi na njabootam nga ca Màkkatal Mukarrama, mu nekk place boo xamee ne ay doj rek la, dara amu fa woon, du ndox, du lenn. Te comme ni nga ko xamee, bam ko fay bàyyi, suñu maam Haajara mu ngi naan ko: ndax lii danga ko def ci sa bànneexu bakkan, yow góor gi Ibrahim, wala danga koo def ci sa ndigalu borom? Mu ne dama ko def ci suñu ndigalu borom subhaanahu wa taala. Maam Haajara na ko: demal, kii la digal lii, duñu fi bàyyi ak neen. Waaye gis nga tuuti tàndarma ak tuuti ndox ba ko maam Ibrahim bàyyeeloon, bam demee ba jeex, doomam ji di perantal bu tuuti di Ismaayil commencé jooy ndax mar. Comme ni ngeen ko xamee, xolu ndey daldi sori, xolam daldi jeex. Mu jógee nag Safa daw ba Marwa pour seenu ndax dana gis ndox wala ku ko may ndox. Mu wàccaat dem Marwa, jógewaat Marwa dem Safa, jógewaat Safa dem Marwa. Juróom ñaari yoon yi nga xam ne moom la ko daw, ndax jóge Safa dem Marwa benn la, jógewaat Marwa dem Safa beneen la, muy deux, jógewaat Safa dem Marwa muy trois. Aller retour yooyu mu doon def, nga xam ne aller un la, retour un la, muy noonu nga koy compter. Aller retour yi mu doon def ba mu mat sept, moom moo waral képp ku dem Makka da nga def aller retour yooyu ba mat juróom-ñaari yoon. Gis ñi nga xam ne mënuñ ko daw sax, dañ leen di teg ci puus-puus ñuy dem. Kon weer wi weeru jigéen ñi la. Bam defee loolu nag la suñ borom subhaanahu wa taala daldi nag daaneel bënn nag ci tànk doom ja di Ismaayil li di Zamzam. Moo tax buur bi subhaanahu wa taala, boo demee ci suratu Baqara, muy surat numéro 2, da ngay fekk mu ngi naan: inna safa wal marwata min sha'airillahi fa man xajjal bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwaa xayran fa inna Allaha shakirun alim. 153 ci surat numéro 2. Kon mbokk yi, gis nga booy umra faw da ngay daw Safa ak Marwa, booy xajit faw da ngay daw Safa ak Marwa. Kon mbokk yi, gis nga lii jigéen moo ko def ba waxtu yi bu jotee kenn ku nekk sa xel dina dem ci loolu. Gis nga sax association Makka yu bari, muy GIE jigéen ñi, association yi, da ngay gis yu bari day tudd Safa ak Marwa ngir nag delloo njukkal suñu maam Hajara radiyallahu anha. Kon mbokk yi teewlu ci waxtu wi seen rajo Manoore FM, digle bi nga xamee ne Oustaz Abdoulaye Saïd Gueye moom lay joxe mooy gis nga jigéen waxtu woo xamee ne mu ngi ci ndigalu suñ borom subhaanahu wa taala, nekk ci ndigalu borom këram, jàmm rek lay daldi am te jàmm rek moo koy daldi dal. Gis nga suñu maam Hajara ngi nii, borom këram bàyyi ko ci digg ay montagne, ndox amul, dëkkandoo amul, dara amu fa, moom ak perantalam muy doomam ju tuuti. Waaye gis nga comme ndigalu suñ borom la subhaanahu wa taala la nangu, nangu it ndigalu borom këram, ndax bu ko neexoon mu tàcc ko ne ko duma fi nekk man kese, bu ko neexoon mu ne ko xale laa yore, bu ko neexoon lu ko neex mu wax. Waaye gis nga bam xamee ne ndigalu suñ borom la rek, daal di nay nangu ndigalu borom kër gi. Moo tax suñ borom subhaanahu wa taala fayee ko lam ko fayee yépp. Ba sax gis nga suñu maam Ibrahim ca ñaanam ga, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma wa yuzakkihim innaka anta al azizul hakim. Boo demee ci suratu numéro 2 muy surat Baqara, da ngay fekk ne mooy ay 129. Gis nga jigéen ju nangu Nangu li Yàlla di dogal ci moom, nangu ndigali borom këram, ala kulli xaalin suñ borom subhaanahu wa taala faw mu jox ko ngir te mu barke. Moo tax yonent Yàlla Ibrahim ñaanoon ñaan gëneew: Yàlla, maa ngi lay ñaan ci njabootam, muy njabootu jigéen ju baax ji, njabootu jigéen ju nangoo dégg ndigal ji, muy Haajara radiyallahu anha. Yàlla nga yónni ci ñoom ab yonente boo xamee ne dafay jàng ci ñoom Alquran, di leen xamal téere Yàlla bi, di leen andil sagesse, waaye koo xamee ne ku sell lay daal di nekk te leen ni sellal. Yow Yàlla, yaay ki nga xamee ne yaay not ci kàttan, yaay ki tedd. Loolu ñaan googu mooy ñaan gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne man may ñaanu sama maam Ibrahim, ndax moom la Yàlla yónni ci famille bii nii, mu nekk suntu yonent Yàlla Ismail alayhi salaam. Kon mbokk yi teewlu seen rajo Manoore FM, yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp, defal leen ko. Yàlla wan ñu dëgg bañ xam ne li mooy dëgg, ñun ñëpp ñu ànd ci daal di koy topp. Mu wan ñu ay caaxaan bañ xam ne li caaxaan la, ñu wan ko ginnaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.